Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Jàmm ji info, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, am mbégteeg bànneex saa su nekk rek janoog yéen. Ci noonee nag lay jaajëfalee ki nga xam ne moom moo di sama cadre Cheikh Omar Dramé. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Cambérène, yaakaar naa ni sax sorewuñu fi nga xam ne moom moo di Tali Ndiaga Mbaye. Ñu ñëw nag fekk fi sunu mbokk jigéen wala sama mbokk jigéen boo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Ramatulaay. Ramatulaay nag am jafe-jafe boo xamante ni moom lay dund, rawatina jamono ji nga xamante ni ci la ñu nekk, muy jafe-jafe yu métti métti, ndax moom ak ki nga xamante ni moom moo ko luwe kër gi nga xam ne fii la yeewoo ñoo am ab jafe-jafe. Jafe-jafe jooju nag dem ba ab homme de tenue dugal ci loxoom, ba ci noonee mu ci xoj ay doomam, mu nekk lu doy doy waar. Waaye ci noonee rek boo la ñu toppee dana gën a leer ci seen bopp, bu ko defee ngeen mën a xam fan la tàmbalee ak fan la tollu jamono ji. Ramatulaay, ñu ngi lay nuyu di la mastawu jamono ji ci metti bi nga xam ne ci ngay dund.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di fay. Waaw, yéen Jàmm ji info, maa ngi leen di fay. Yéen mi déplacé ñëw, awma seen fay. Waaw, kër gi dama dugg si 2 jours, ma gis fi fit. Moo gisee fit, ma ne ko fii de am na fit. Mi ne dina ko defar, mais mu toog toog defarul ba ñu am fi 2 mois et demi. Mu facture ñëw, facture bu mu ñëwee mu def 163 000 quelque. Mi ne léegi fit bi si man la, man maay fay. Ma ne ko awma lu ma fay. Mi ne après si la woo plombier, mu bloqué ma fii. Mi ne léegi sama ñu ma bokkal appartement bi dañu suul rek, dañu ku nekk ay chambre la jël, nañu rootee si beneen robinet bu ñuy fóotee si kaw. Léegi mu bloqué fii. Après ñu yéeg di root, mi ne keneen ki ñëw, ku ñëw Silla, am na ku ñuy wax Saane, ko policier la. Mi ne ma dékk, mi ne ban droit ngeen am di root? Ma ne ko sëñ bi bul wax ak man, bàyyi ma, man Jaañ moomu fi luwe, borom kër gi Pam Malick Gueye lañ koy wax, moomu fi luwe. Mi ne ma soo fi dékkee dama lay faat. Keneen ki ñëw ne soo dékkee, sama doom bi ne da ngeen di def lan grand, lan ngeen wax? Ñu tontu wuñu sama doom bi. Si lañ ñëw, sa am na 20 ans, góor la, classe terminale. Si lañ jékko noonu, ñu ñëw rek téye xale bi, mu téye ko, xoj ko, xoj ko, xoj ko, xoj ko noonu. Kooku noonu policier bi si kaw Saane mu taxaw, ñu ñëw, maire yi ñëpp di yuuxu fii, gars yi di yuuxu kër gi, maire bi di jooy, ku ma dëkkal sëtami di jooy, yu yuuxu. Léegi si lañu kii, si laa ñu woo kii et daal di yuuxu, mu daw tëj buntu bi. Si la ma mu tëj ñu 20 heures ba minuit, 20 heures ba minuit mu tëj ñu foofu. Xale bi war a nàmp, nee na day woo renfort, mu yore monotam ne daf ñuy monot, waaw.
Est-ce que mën nañoo xam kan moo ko jox ndigal ngir mu tere la nga root ci robinet bi?
Borom kër gi, Pape Malick Gueye la tudd, ñu koy wax Jaañ. Moom laa jox sama avance, mooy dugg fii. 2 jours laa fi am, ma wax ko fii ngi nii, si anglais bi day couler, day couler. Mu ne dina ko defar, mu am fi 2 mois et demi. Léegi bi dana ñëpp root ba mu des ñun, parce que man fit bi si sama douche la jógee, nangu ma fay.
Ndax mën nañoo xam tey borom kër gi lan moo tax mu ne la robinet bi dootoo ci root?
Fit bu am bi, parce que nee na damay fay fit bi. Seet nañu, seet nañu kër gi yëpp, sama douche la jóge, si man la jóge. Ma ne leen mënuma fay 163 000, su doon 10 000 wala 15 000 dinaa mën a participer ma fay, mënuma fay 163 000, waaw. Léegi mu ne mu dénkaane ñee si kaw robinet bi, mu dénkaane ko. Policier bi ñëw di ma jaay doole, tëj ma 20 heures ba minuit, xale bi war a nàmp. Ubbil, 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 mu téye ñu di woo renfort, di woo police parcelle, ñoo ñëw gaare fi seen oto, ñu ñëw si la affronté buntu bi. Si la ñu kii, mi ne bàyyi leen, pousse leen classe, pousse leen classe, pousse leen, ma ubbi. Si la ñoom si la ubbi buntu bi, ñu dugg si sox anamu soxna see wàccal acca. Ma ne leen xee lan laa def, lan laa def? Ñu ne ma nañ dem. Man leen def leen ma nag, lan laa def? Si lañ dugg si topp ma ba sama néeg noonu, ma ñëw jël xale, ma ne sama doom nampul, coucheul, couche baa ngi fees dell. Ñu ne ma nañ dem, nañ dem. Ma ne leen du ma dugg si auto police bi, du ma dugg si auto police, taxi laay dugg. Ñu jël ma nii naan da ñu ne est-ce que ñuy woote, est-ce que am nañu droit ñu ne utiliser les menottes? Ñuy woote, ma ne leen woote leen ku leen neex, sama menotte du lu ma laal, du laal sama doom, te dugguma si auto police bi. Nii lañ ma jëlee, ñu kii ma topp ma, ñoom trois personnes, mel ni ku rey nit ñi. Après si laa dugg si taxi bi, ñeneen ñu dugg si oto bi, ñu dem police. Noonu lañ nekk minuit ba 3 heures moins, man ak sama doom foofu. Beneen policier moo génn dem jëndi couche.
Ci jamono ji nga xamante ni dund nga métit boobu, est-ce que am nga koo xamante ni moom moo la wallu, maanaam koo xamante ni taxawu na la, wane ni am nga naqar fi nga xamante ni foofu lañ la teg?
Non, samay mbokk, man presque man maa topp si taaw bi. Presque taaw bi mi ngi judd ay 84 yooyu 5, man 86 laa judd. Waaw, man maa topp si taaw bi. Man amuñu situation bu nga xam ne mun nañ ma jàppale. Waaw, loolu la. Samay frère laa am. Waaw, ay 80 kii yooyu, ay 12, ay 80, ay xale lañu, 98, waaw, yooyu ay 2004, xam nga 2004, xale lañu, mënuñu ma jàppale yooyu, waaw.
Ki nga xamante ni moom nga amal jafe-jafe bi mu di police bi nga xam ne yéen a bokk kër, est-ce que ba ngay dugg ci oto boobu, oto bi, taxi bi di dem, moom dafa duggoon ci oto police bi fekk si la?
Kookan la?
Police bi nga xam ne moom moo xoj sa doom ji.
Dafa xoj, dafa woote ñooñu, bu ñu ñëwee mu taxaw si escalier yi di ma ñaawal, te mu ay monotam di ko yëngal, yéegaat dugg néegam, jabaram taxaw, ñu may ñaawal di ma kookali. Jabar ji moo ko jox caabi bi mu ma tëjee. Waaw, dafa yéegaat duggul topp ñu. Ma ne ko kan moo ñuy entendre, kan laa joteel? Ñu ne ma nañ dem soxna si. Ma ne ko kii du dem, kii tëj ma du dem. Fii lañ ko bàyyi si kër gi, mi ngi dëkk si kaw, Sané la tudd. Waaw, mi ngi dëkk si kaw, dañ ko loué si kaw terrasse, dafa def ay néeg, waaw.
D'accord. Jamono ji nga xamante ni police mi ngi lay yóbbu, est-ce que amul ay baat yoo xam ne sànni na la ko moom wala jabar?
Non, da doon jël di ma kokkali, taal kii wam son wam voilà, kii yore ay monotam di ko yëngal noonu. Waaw, ma ne ko yàlla na ma yàlla atte ak yow, mi ne ma amin. Homme de tenue bi, ma ne ko may wàcc escalier bi, yàlla na ma yàlla atte ak yow, mi ne ma amin. Xoj sama doom bu ñu xoj pour lan? Sama doom bu ñu xoj, yàq nañu baatam, baat bi dafa am problème, xale bi day jàng di réviser. Mi ne ma yaay, su ma nekkee ba midi sama fii day metti, day metti, xale bi dafa am problème. Ñu ngi ne garab yaa ngi ne tege, certificat médical baa ngi, depuis ma déposé ko waxuñu si dara, plainte baa ngi ne.
D'accord. Sa doom ji, ci jamono ji nga xamante ni ci la ko xojee, ci la commencé tàmbali di yëg ay métit ci yaram?
Waaw, ba léegi waxuñu si dara dara. Police Parcelles ne dem naa. Waa, gaañ na ko, da ko gaañ, da ko xoj, da ko xoj ñaata temps kenn mënu ko dindi si moom. Ponkal bi nga xamante ne ponkal la, même toll ni bombardier, xoj kooku nga xam ne mën na ko sët, pour lan, ban droit? Non, instant boobu nekkuma, instant boobu am na sama voisine bu yéegoon sax, déggoon coow bi ni ndox bi, mi ne ko bàyyi ko mu root, bàyyi ko mu root, mais da ko tëjaale foofu. Kooku dafa waroon liggéey, nee na Brioche Dorée, mais da ko tëjaale. Kooku mi ne ko may ma, dama war a liggéey, waa liggéey kaayam di ko woo. Suma voisine bi si suuf la dëkk nii, mu yéegoon di dégg coow bi, mu yéeg, da ko tëjaale même temps si kaw. Waaw, ñi ñu ngi jàpp fii, ñu ngi coow fii, maa ngi bañ aussi muy kii, jabaram mi ngi fee di wax ak man. Ma ne ko yow waxal lu la neex, bàyyi naa leen ak yàlla. Ñi may ne amin, loolu rek laa leen doon. Ma ne ko ndax dëkk bi nii la ñuy àttee? Ma ne ko yow lan laa def ba ngay jël sama doom nii di ma tëj, kii war a nàmp nga tëj ma nii, nga ne homme de tenue, nga ne da ngay àtte droit ak nga ne jàng na loi, jàng droit. Ma ne ko nga may def lii pour lan? Borom kër gi xanaa doo ma tëj fii ba weer dee doo ko fay.
D'accord. Jamono ji nga demee police, ñoom lan lañ la wax?
Dañ ma jël teg ma ne le, bàyyi borom kër gi mu dem.
Yow waxuñu la dara police?
Waxuñu ma dara, dañ ma jël teg ma ne ma toog, bàyyi borom kër gi mu dem. Borom kër gi mu dem, ma ne ko yeneen koy bàyyi mu dem, maa ngi nii toog, ma yor sama doom, ngeen téye ma fii nii ba 3 heures, mooy xale bi ak couche am ak yooyu, dañ ko bàyyi mu dem. Waaw, bàyyi ma 3 heures et quelque.
D'accord. Teguñu sa loxo dara, waxuñu la maanaam ni lii moo tax?
Heure bi def na 2 heures, 2 heures bi teg na, mais su may balaa may génn foofu 3 heures et quelque jot na. Ban droit lañ am ba di xoj sama doom bi ni si ay kaw lan li nga xamante ne pour lan? Daf ma naroon reyal sama doom, sama doom bi am na problème.
Boobu ak léegi police woowaatu leen?
Woowuñu ma. Dem naa si commissaire bi wax ko ko, def naa lépp commissaire bi, dem naa commissaire bi wele parcelle, ma ne ko sama doom liñ ko def nii, man maa ngi nekk si problème. Mi ne ma adjudant si moo yor sa dossier. Jaabante naa police parcelle ba sonn. Borom kër gi da leen di woo indi leen ñaari yoon, muy ànd ak ponkal ki, ponkal ki xàmmee naa ko. Dañuy ñëw fëgg dugg sama nekk. Beneen jour bu ñu ñëwee sama fu may liggéey laa nekk, ñu ne ma fan nga nekk, ñu ngi sa buntu nekk. Ma ne leen lan laa def, ñu ne ma police ñëwal wuyu.
Kon jàpp nga ni mbir mi jaay doole la.
Jaay doole la ak autorité yi, maa ngi gouvernement bi lan lañ si wax na président Macky Sall nii la tegee ay droit ak loi, ndax nii la leen tegee, ndax nii la ñu formé woo, nañu jël ku ñu di leen métital si kaw li nga xam ne tooñu ma, defuma dara, si kaw sama dëgg laa nekk. Fit bu am ma dugg 2 jours nga loué ma sa kër, ma wax la ko ba ma am fii 2 mois et demi, ñu ñëw di ma reyal sama taaw bi góor bi, sama doom bu góor bi, bëgguma ko xoj ko nii, ne ko dama lay faat. Da ko doon Moom policier bi ak Silla, soo leen laa dañ lay faat.
Da koy faat.
Mu def ko nii si la ko kooku engagé xoj. Waaw, Fekk instant boobu noonu man nekkuma noonu parce que dafa fees, man maa ngi woon feneen. Waaw, si lañ ma woo noonu parce que dafa yaatu kër gi.
Jamono ji fu
Damay ñaan, dafa wax voisine bu ma kenn may. Kenn du ma may. Nee nañ ma kii nee na buñ la may ndox parce que moom moo loué si suuf R plus kii réseaux sociaux bi, moo leen loué boutique bi, moo loué ñëpp. Nee nañ ma buñ ma may ndox. Waaw, ñu ne ma ah ñun de borom kër gi moo ne bu wax dëgg Yàlla buñ la may ndox. Mu dugg si voisine yi, moom këram yàgg na fi. Waaw, nee na buñ ma may ndox. Su ma bëggee ndox, boulangerie ba laay dem rootee, damay dem ñaan, dama root ba sonn, sama dënn bi di métti. Xale yi aussi ni ñuy stressé wu, ay élèves lañu, dañuy wàcc, ndox amu fi. Soo leen bëggee ngeen dugg.
Ba ngay dugg ci kër gi da nga joxe woon caution ñaata?
Joxe naa caution 3 mois. 75 000 la fay, waaw.
Borom kër gi lan la bëgg moom?
Fit bi nee na ma fay ko, sama douche la kii bi, xool nañ kër gi yëpp parce que fit bi sama douche la nekk. Ma ne ko du ma fay, mun ma fay 163 000, su doon 10 000, 15 000 ma fay.
Ndax dafa pare pour génnee la?
Man xaw ma su damay am na instant bii nii, man xaw ma de, xaw ma wax dëgg Yàlla. Nee na ma fay, mu coupé ma lépp, coupé na ma ndox, coupé courant, dagg suñu télé bi. Waaw, balaa ñuy xam dagg na ko, dañu yéeg, dañu taal, fekk courant bi demagul, ñu yéeg gis mu coupé, mu dagg fil antenne bi ci kaw terrasse bi. Waaw, coupé ma lépp.
Am nga borom kër?
Am naa borom kër, agent sécurité la.
D'accord. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy seetaan Jàmm ji info ngir ñu mën laa jàppale, ndax ku ne xam na ni jigéen la te li ni mel dafa metti, rawatina ki nga xamante ni moom la joteel mu di borom kër gi, ndax rek am na loo xamante ni moom moo yàq ci toilette am. Ci noonee rek la daal di fay jaaree, daal di koy tere li nga xamante ni moom moo di ndox mi, tere ko li nga xamante ni moo di courant bi. Ci noonee la policier bi moom it ci ay kàddoom nee na daal di xoj doomam. Ci ni anam bi mu ko xojee moo di doom ji dafa soxla woon ndox ngir root, mu tere ko ko ba noppi daal di koy xoj ba mu naroon ñàkk bakkanam ci li ni mel. Ci noonee la policier bi daal di waxee kat moom ci ay kàddoom nee na ne ko dina rey sa doom ji. Mu nekk kàddu boo xamante ni lu jar a bàyyi xel la, ndax dafay nuru rek li nga xam ne moom moo di menace. Ci noonee la ñuy woowee ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale suñu mbokku jigéen ñi, ndax gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy faral di def ci jigéen ñi, ndax des fois nga gis jigéen boo xamante ni dañ ko violé, li ni mel rek loolu la mu doon loo xamante ni lu méttee métti la. Ñu ci woox dëgg Yàlla ki nga xamante ni moom la ñu dénk ak yelleefu jigéen ñi mu jàppale ko, ndax jigéen matul, amul doole. Ci noonee nag lay woowee ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Mara Cissé, moom ab nu ma koy waxee te sax, El Hadj Mara Cissé moom dafay jàpp bu baax a baax ci Jàmm ji info. Ñu ngi koy woo mu jàppale suñu mbokku jigéen mi. Ci woo noonee tamit laay demee ba Grand Médine, daal di woo nag suñu frère boo xamante ni moom mi ngi wuyoo ci turu Sarène Diop ngir mu ñëw jàppale ko. Am nañ yaakaar ni woote yooyu di ngeen ñu ci wàll ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Omar Dramé, moom it defkatu lu baax la, jàppalekat la. Ngir Yàlla ñi ngi leen di ñaan ngir ñëw taxawu suñu mbokku jigéen bi. Ku ne xam na ni borom njaboot attanu li nga xamante ni moom moo di coow, te ñu ci bëri dañuy faral di wax ni sax sa njaboot waruñoo dégg yenn coow yu bari yi. Est-ce que tey pare nga pour génn ci kër gi, ndax kër gi dafa nekk ci loo xamante ni ci coow la, te loolu du sa arrangement ndax borom njaboot?
Waaw, pare naa pour génn parce que daf may jaay doole. Daf may jaay doole. Mu jëloon ndox bi 163 000 fayal ñu ko ñun ñi néew ji doole. Loolu du dara si moom, tiyaaba la si am. Waaw, parce que moom ñoo kër yu mu am fii ak pàkk yu mu am fii, soo ko limee munoo compter. Bu may dugg moo ma ko wax. Loolu mu fayoon ko am si Yàlla moo gënoon lii. Tey sama bakkan doom lañ si naroon jël. Pare naa pour génn fii, ku ma dimbale. Instant bii ah am na ñu may jàppale, mais am instant bii nii ku ma dimbale ma jël. Waaw.
Kon tey jii soxla nga koo xamante ni moom moo lay jàppale ci avance ngir nga mën a génn.
Waaw, ku ma dimbale ma jël. Waaw, ma génn. Waaw, instant bi pour ma génn fii, loolu laay ñaan, ma ku may jàppale ma génn fii, parce que awma situation ba sama jëkkër agent sécurité. Waaw kay.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.